My name is Ebrima Baldeh. A wonderful morning goes out to all our viewers from around the world. This is QTV This Morning. If you're just tuning in, and, you know, I know we are 5 minutes behind time. You know.
At least 7 minutes.
At least 7 minutes behind time, but I mean, it's all part of the job.
But we apologize.
We apologize to all our viewers who were expecting we'll start 9 o'clock on the dot. Yes, on the program today, we will be, well, we will be looking at the papers, what it says. And I know, but we will change the format of the program a bit. We will start with Imam. And Tobaski is fast approaching. As you know, everybody is rushing up and down, you know, and it's a busy week or a busy, busy month.
I think, and I'm glad that we have Imam here, because I think sometimes people lose sight of what it's all about. All you hear them talk about is the price of rams, as if that's what it's all about. That's not what it's all about. So I'm glad that Imam is here.
Absolutely. And today we are going to also involve Imam on our African proverb. I mean, I don't know if Imam believes in African proverbs or not, because there are things that most imams don't believe in, you know. They believe in the Sunnah and the Quran. So I don't know, but we will try to find out. And our African proverb reads today, "The poorest person in the world is the one without people."
Hey.
The poorest person in the world is the one without people. So on that note, we'll welcome Imam on our program, Imam Usman Jah. You are welcome on This Morning again.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mr Weltare, Mr Ade, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte pour bokk ak yéen tey jotaay bu am solo bi ci waxtu am solo wi. Xam naa nag, African proverb boobu, imaam yi duñ ko mun a bañ. Ndax réalité la. Ndax ñun dañuy wax ne su nit di uti alal, util nit ñi. Su nit di uti alal, util nit ñi. Ndax alal dafay jeex, waaye nit ñi moom duñ jeex. Te alal yi nit ñee ko yore. Xam naa loolu mooy ne ki gën a ñàkk ci àddina bi mooy ki gën a ñàkk nit. Loolu moom wax nañ dëgg. Jërëjëf.
Well, I think Imam agreed on that one. He said, I mean, yes.
Of course,
For you, I mean, it's better to get people. I mean, when you get the people, you get everything.
Of course, money is not everything, because sometimes people have material wealth and they have nothing else, and those people can end up being miserable. And we've seen recently something which has thrown into sharp focus this very thing. You had the submarine which went down to look at the Titanic. You had two multimillionaires and a billionaire aboard. And then you had in the Mediterranean, you had an incident where 60 people drowned, mainly poor people seeking riches, seeking greener pastures. And so many people were drawing parallels between the two, saying that the sea consumed both of them. And those people, for all their money, that could not save them. They died, five of them in the submarine. And the other 60 odd people also capsized, they drowned. But I think what has come through is that for both sets of people, you had family who they interviewed, who were upset, who were crying, and so on. So, and of course, that shows you that sometimes money is not everything. And those people, they went in search of money, they in search of better life. Unfortunately, it was not to be. And they left behind family who have missed them now. But no, I agree with the proverb. To have people is better than all the riches in the world.
Yeah, but I mean, to have people is better than all the riches, but it's not this generation now. I mean, Imam, léegi affaire si toon na, Imam. Léegi ku nekk mu ngi ut xaalis.
No, no, Even in any generation.
fàtte nga nit ñi.
Any generation.
In any generation, because money.
Oh, your generation was like that too.
Money that you are searching for is in the hands of people.
Yeah.
It's in the hands of people.
Yeah.
Yes.
Yes.
So that's why having people is better than having money.
But Imam, Imam, what I am trying to
I believe so. Having people meaning having money.
What I am portraying now, now people value the money than people.
Look, I don't think this is new.
People have always valued money. People have always gone after money. And as Imam rightly says, no matter how far back you go, it has always been the case that it is better to have people, because having people actually can end up giving you money, you know, because you treat people nicely. You can go, you and I know, there are certain shops where you go, you say, "I will never go to that shop again." Why? Because they treated you badly. And you recommend another shop. The shop that you recommend, people go there because they get a decent treatment there. The one where they don't, that person, he doesn't have people, and so the money he's seeking, he's not going to get. And yet the other one who's also seeking money, but he's being nice to his customers, he gets people coming through the door.
Oh, yes.
So, you know, as Imam says, by embracing people, Yeah, yeah.
sotti ci ak def ci la.
Exactly. All right. Okay. Let's see. Maybe our viewers will also send their comments on the on the Facebook page to tell us what they think about this African proverb.
It would be nice
So what we'll do, we'll take a short break. After the break, then we will talk to Imam. As you know, in a day or so, we'll be celebrating the Eid al-Adha in the Gambia and from around the world. So I think, yes, it's important for us to talk about it, the importance, you know, some of the things that should be done during the Adha, and of course, what are the things that are recommended and things that we should not do. So it's important for Imam to, you know, to take us through that. So we'll take a short break. After the break, the program will continue. We'll be right back.
QCell, the fastest growing network in the Gambia, now presents to you the eSIM. QCell's eSIM allows you to electronically scan a code and join the world of digital SIM cards. Customers with physical SIMs can easily switch to the eSIM as well. So rush now and get connected with an eSIM and start using the latest mobile technology with your trusted GSM operator. For more information, call our customer care on 111. QCell, Suñu Bos. We innovate, others follow. Terms and conditions apply.
Yeah, so we are back, and you are watching QTV this morning. And if you're just watching now, we'll tell you, QCell Suñu Bos, it's the GSM operator in the Gambia changing lives when it comes to communication. As you know, we've recently launched the 5G. We all understand the 5G is the fifth generation, and, you know, enjoy the fastest internet on the 5G. So get your number 3, or you get the 53 or 52, because it is the SIM that will save you. And now let's engage Imam. Imam, ñu ngi laa dalal once again si programme bi. Dañ bëggoon rek ñu waxtaan first, naka la Tobaski ñëwee?
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Tabaski, lislaam daf ko doon na ci diine bu ko jiitu. Xam nga diine benn la, lislaam benn la. Moom la Yàlla mos di digle, moom la Yàlla mos di yónnee. Mboolem yónnent bi fi mos a ñëw, lislaam la indi. Mu des rek ñoom ci seen jamono naka lañ ko tuddee. Ci jamonoy Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ci la tudd islaam. Soo dañ dee donnante, diine yi dañ dee donnante, maanaam yónnent yi seen sharia dañ dee donnante. Sharia Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam dafa doon na Tabaski ci sharia nabiyullahi Ibrahima alayhi salaam. Xam nga Ibrahim mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala bokk na ci maamam yi gën a fés. Ndax moom moo jur Ismail, moo jur itam Ishaq. Ishaq ci la Juus yi génn ak ñeneen ñi. Ismail ci la Arab yi génn. Soo toppee calala boobu, ci ngay ñëw ba ci Muhammad sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Maam Ismail ci jamonoom moom moo géntoon Yàlla digal ko ne ko na rey doomam maam Ibrahim. Mu wax ko doomam ne ko dama gént pour rey la, te xam nga génti yonent du dee nekk gént comme ordinary gént, comme suñ gént, dafa nekk ndigal.
Mu ne ko defal li la Yàlla wax, man awma ci benn problème. Mu daas paakaam, tëral ko pour rendi ko, teg paaka bi. Yàlla ebal Jibril alayhi salaam, ne ko demal jëlal xar ci àjjana nga indi ko. Mu jël xar indi ko, balaa paaka bee dog, mu jox ko xar mi, mu rendi xar mi. Léegi loolu nag lañ dippee Tabaski. Waaw. Yonent bi nag ñëw ne sunna boobu nga xam ne moo amoon ci maam Ibrahim, ñun doon nañ ko. Mooy ñun itam su bésu iid jotee di iidul adha, mooy feetu yoor-yoor wala feetu Tabaski. Su jotee ñun itam dañuy rey xar. Noonu la mbir mi demee. Kon sunna la. Sunna la nag suñ ko waxee mooy duhut obligation, du forcé. Waaw, mooy dañ ko sopp, mooy is recommended. Suñ ne nangam dañ ko sopp nag mooy du forcé. Condition bi mooy danga koy mën nga def ko, soo ko mënul doo ko def. Kon loolu mooy charte bi. Moo tax yonent bi sallallahu taala wa sallam moom bi muy Tabaski ñaari xar la reyoon. Benn bi mu ne moom ak njabootam, benn bi mu ne jullit ñi ñëpp ñoo ko moom. Képp ko wax ba àddina tukki, ku amul Tabaski rek, sa Tabaski mu nga ca Tabaski boobu. Loolu moo tax li ci jullit ñiy def tey bokku ci. Kon loolu mooy cosaanu Tabaski. Li tax nag mooy diine lislaam moom it dafa nangu ne bakkan dafa war di bég. Ni ruux di kontaane, bakkan it dafa war di kontaan. Ñu utal nag bakkan ay bés yoo xam ne dafay bég. Ci la muy sol, ci la muy lekk, ci ni muy ubbeekoo. Waaye mbégteem lislaam ak mbégteem lu dul lislaam, li leen uutale mooy bële dafa nekk absolute mbégte. Buum gi takkan nit ki ak boromam, buum goo du fa ne. Sooy bég, da ngay bég rek. Soo sa yoon du nekk ci ndax li lay bégal neex na Yàlla, neexut Yàlla. Su la neexee nga fecc, su la neexee nga ànd ak jigéen, su la neexee nga naan sàngara, su la neexee nga def lu la ne, yow daal na sa bakkan bi bég rek. Waaye bég nag ci lislaam moom doo mos a tàggoog Yàlla. Sa bakkan bi dina bég te buum gi la takkalanteeg sa borom du mos a dagg. Li ngay bégee day nekk loo xam ne Yàlla moo la wax nga bégee ko, su ko defee nga bégee loolu. Léegi nag ñu may ñu ñun ci 10 fan ci weer bii ñu nekk di weeru Tabaski, su jotee nga bég. Nga bég ci ñaari mbir. Benn bi mooy da nga solu lu rafet, laal lis koloñ, génn ci mbedd mi, góor ñi génn, jigéen ñi génn, xale yi génn, ñu am fuñ dajee ñun ñëpp, julli fa ñaari ràkka, sant. Gis nga de, yaa ngi bég waaye terewut yaa ngi julli ñaari ràkka pour sant sa borom. Ñu pare, imaam xutba, problème yi dox ci xeli nit ñi, mu génnee ko yëpp, nit ñi dem kër di ziyaare hante, di li ñoo tuddee ndéwénal, rey seeni xar, di lakk, di loo xam ne daanoo ko def yëpp nga di ko def pour bégal sa bopp. Waaye yëpp nag yaa ngi am connexion ak sa borom subhanahu wa taala. Boobu génn bi ca la, reyam gàtt bi ca la. Loolu yëpp mooy bésub Tabaski. Te duñ ci def lu dul sant ci Yàlla. Bari lu ñuy wax laa ilaha illallah, bari lu ñuy wax subhanallah, bari lu ñuy wax astaghfirullah. Fuñ toll daal yaa ngi beesal sa digganteeg sa borom, waaye duhut koo xam ne dafa tinkeeku absolute mbégte, absolute freedom, absolute liberty. Loolu amul ci diine. Waaw, foo toll rek dana am tënk-tënk booy am, li ngay def ak li ngay wax yëpp nga di ci bàyyi xel ki nga xam ne mooy sa borom subhanahu wa taala.
Dëgg la. Maanaam islam jox na la nga free, waaye to a certain limit.
Waaw.
Waaw. Doo mun a free ba mu ëppa.
No, absolutely not.
Waaw. So I think Imam is mentioning something very important here. You know, the way, how The whole idea of Tobaski, I mean, came about from Ibrahim, you know, to his son.
Of course.
So I think it's a very, very famous narration.
It's a famous narration. It's a test of faith.
Absolutely.
And of course, he passed the test. Of course.
Yes.
And yes.
Waaye Imam, tey bu demoon ba Ibrahim teg doomam bi Ismail, rendi ko, loolu nu moo demee?
Waaw, da ngay dégg kuy wax naan waaw, Yàlla dafa baax, because tey su maam Ibrahima rendi woon kooku rek, waaw, su boobaa ñun itam dañuy rendi suñ doom yi. Xam nga, wolof day wax ne bu jinne buggee daxaar, ku yéeg daanu.
Waaw.
Yàlla musuta miin pour Ibrahima rendi doomam. Yàlla dafa am yu muy def yoo xam ne pour test la. Waaye la ca gannaaw loolu rek moo ko tax a jóg. Waaye rendi doomam ji taxut koo jóg, taxut a jóg Yàlla. Su ko taxoon a jóg rek, danañ ko rendi. Waaye Ibrahima, xam nga Ibrahima, Yàlla, Muhammad mooy ki gën ci nit ñi. Waaye Ibrahima dafa amoon value bu mu yore. Xam nga yonent yi koo gis am na lu mel ni moo ko rawee morom ka ci ay jikko yu yëkkatiku, jikko yu rafet. Comme nit ñu baax ñi ngay gis rek. Da ngay gis koo xam ne ci tabe la la rawee, kii ci wàccee boppam la rawee nit ñi.
Ndeysaan.
Kii ci woyof.
Kii yaru.
Kii ci yaru. Kii ci façon yooyu. Maam Ibrahima dafa am va jikko bu mel ni daf ci rawoon ñëpp. Donte yonent bi kenn mënu koo raw ci benn jikko bu baax. Waaye comme que diine lislaam diine donnante la ak toppante, maam Ibrahima ci wàllu wéetal Yàlla, nga xam ne dafay mel ni kenn neexu fi ku dut Yàlla, nga jeex ci Yàlla, loolu exemple la ci woon. Ba Yàlla sax daf ko waxal boppam, wax Muhammad ne ko royal sa maam Ibrahima ci meloom boobu noonu. Donte nga xam ne moom am na lu ëpp loolu moom Muhammad. Waaye comme que diine l'islam forcé ku ñëw war ngaa, dañuy toppante. Mu digal loolu maam Ibrahima. Comme que nag maam Ibrahima foofu la tollu woon ci suñ borom subhanahu wa taala, suñ borom di ko nattu. Nattu mooy lan? Ndax Yàlla jaral na ko doomam? Ndax Yàlla jaral na la sa, yow mi wax ne da nga jeex ci Yàlla, ndax Yàlla jaral na la sa doom? Am na ñoo xam ne tey suñ leen ci nattu woon ñu féel.
Te jàngu, imam, jàngu ma mu sori de, waaye am na fu Yàlla waxee si Quran bi, foog ngeen ne da ngeen naa ne gëm ngeen rek ma bàyyi leen.
Ma bàyyi leen noonu. Loolu la, loo afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Dégg nga, alif lam mim, ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanoon. Léegi maam Ibrahima, comme que dafa wane ne moom dafa jeex ci Yàlla, te dëgg la, Yàlla di joxe exemple ci moom, misaal boo xam ne keneen kuy ñëw itam, su fekkee da ngay wane ne da nga jeex ci Yàlla.
Dëgg la.
Il faut que lim jaraloon maam Ibrahima da lay jaral.
Imam, dañoo ñëwaat, ñu ne Baboucarr Cissé fu mu nekk mu ngi Makka. Moom tam mu ngi si line bi.
Bisimilah.
Waaw, xam na ñu ne Arafa la gaay di Waaw, so dinañ waxtaan ak Baboucarr.
Boobu danañu neex.
Hello, Alhaji Baboucarr.
Yes, Salde.
Alhaji Baboucarr, good morning. How are you, sir?
Well, good morning in Gambia. Good afternoon in Saudi Arabia.
Yes. So what is going on? What is happening?
Well, Hajj started today. And last night, all the pilgrims, Gambian pilgrims, including everyone, and all the pilgrims who came to Makkah left Makkah last night to come and congregate at Mina. And today is actually the fourth day of Hajj. As you know, Hajj is 5 days. It starts today and it's ended on Friday when we'll throw the last Jamarat on Friday morning.
Inshallah.
So what is happening here at Mina is we are all here, and Mina is actually symbolic for one thing, which is tents. So here is called the city of tents, and it's the biggest tent gathering in the world so far. You will not find anywhere where you have so much tent like in Mina, because everybody stays in a tent. And then we have mattresses. We sleep on mattresses, and we are all wearing our white garments, and we'll sleep on mattresses. So obviously what will happen is we'll be here for the whole day, and we'll pray to Allah to seek for His forgiveness, to forgive for our sins.
Amen.
And then in the evening, which is probably around 8 or 9, After praying the Maghrib and Isha prayer, which will combine and do them together and shorten them, and then we'll go to Arafat tonight, and tomorrow is day of Arafat, which is the most important day of the entire pilgrimage. Because according to you are there with Ustaz, I can hear you say Ustaz, and he will explain this to you that Arafat is the most important day of Hajj. Once you miss Arafat, you miss the Hajj. So I heard the scholar saying, Al-Hajju Arafat, which means Arafat is the Hajj. So even those who are sick and are at the hospital admitted, on that day, even if it will be by an ambulance or a car or a taxi, it will take them to Arafat so that they can spend some time there before they'll be taken back to the hospital. Because once they miss the Arafat, they've missed the Hajj. You can miss everything. And there are other ways that if you miss something in Hajj, you can do something to rectify it. But when you miss Arafat, there is no way to rectify that you've actually missed the Hajj. So that's what we are right now preparing for Arafat. And from Arafat, we'll also go to a place called Muzdalifah tomorrow evening. And that's where we'll pick the stones, the pebbles at Muzdalifah. And from Muzdalifah, we will walk 8 kilometers on foot back to Mina here, where we are, because that's where the Jamarat is, where we stone the Shaitan or the devil. And all the pilgrims will walk on foot from Muzdalifah to Jamarat for the stoning of the devil. And that will coincide on the day of Tobaski in the Gambia. Whilst you people are enjoying your rams and your barbecues and stuff, we are walking 8 kilometer distance to come and stone at the devil. After stoning the devil, then we will also kill our rams. But interestingly, we don't see the rams. We don't kill our rams ourselves like you, Balde, will do in the Gambia. Here, the Saudi authorities are in charge. They contracted people who will kill the rams for us. We don't even see them. There's a big abattoir somewhere where they will do that for us on the day of Tobaski. So we will also shave our heads, but we will not eat the meat. You know, The abattoir is somewhere that we don't even know.
oh, really?
So that's the situation here.
Well, I think that's interesting. Very soon they will be standing on Arafah, as Baboucarr said. So what is the atmospheric condition there at the moment?
Well, there are a lot of people here, Balde. In fact, according to what I heard, according to sources, there are between 3.5 to 4 million Muslims at Mina right now. Almost about 4 million people. Normally, you know, we do a video call, but today it's not possible because, you know, 4 million people clinging to a mobile network. Definitely, no matter how advanced a country is, it will be very difficult. So that's why the video call was not very good, and we have to resort to this telephone call. But then the atmosphere here, the sun is very, very hot. As I speak to you, I am sweating. We are in the tent, but the tent has air conditioning. But to be honest, even with the air conditioning, the sun is very, very hot.
Yeah.
So all the Gambian pilgrims are here, the Hajj Commission, the representative from the Ministry of Hajj, Ministry of Local Government, they are all here, definitely.
So what is your observation?
But it was a long night.
Yeah, what is your observation so far? You know, the pilgrims, were you able to engage them too, their conditions?
Yes, the pilgrims, okay, we have all men, all women among us. Some of them are sitting on wheelchairs, you know, but people are taking care of them, they are pushing them around. So they are all observing the Hajj rituals as it should be right now.
All right, Baboucarr Ceesay, thank you very much for talking to us on this morning.
Thank you so much.
Mr. Ade is saying hi. He wants you to come and edit your scripts, please.
I will be sending your scripts for you to edit.
Pardon?
I will be sending some scripts for you to edit.
Okay, hi to Ade and everybody.
Baboucarr, ñu ne i ko pour moolu ye ŋa Mandinka nice domandiŋ, moolu si a moyi miŋ be ke kaŋ jee.
Miŋ be keriŋ jaŋ wo le bii lem hijoo kumaaseta Saudi Arabia, Makka bankoo kaŋ. Hijoo duŋ tili 5 lem, a kumaaseta bii, teneŋo a be baŋ na arjuma luŋo somandaa. So miŋ keta bii, moolu bee bota Makka le kunuŋ, m bee naata ka beŋ Mina, m be Mina le teŋ. So wo Mina, moo bee ka i la kontoo le kaŋ duuma, anduŋ fanaŋ Ala baroo doroŋ m be wo le la jaŋ ka Ala daani, ka yanfoo daani, ka duwaa moolu ye, m be wo le la jaŋ. Bari niŋ fitiroo siita doroŋ, m bee be bo la jaŋ, m bi taa la Arafa.
M be laa la Arafa le bii, saama le mu Arafa looluŋo ti. Moo bee ye a loŋ ne Mandinkoolu ka meŋ fo Arafa looluŋo. Wo luŋo niŋ i maŋ maabee doroŋ, i maŋ hijoo soto. So, m bi taa Arafa le. Niŋ m bota Arafa, ŋa sii jee fo wulaaroo, ŋa bo Arafa, ŋa taa Musdalifa, ŋa n na beroolu tomboŋ. Niŋ ŋa beroolu tomboŋ Musdalifa, ŋa bo jee, ŋa naa taama naŋ siŋo la kilomita 8, ka naa Jamarat ka beroo fayi, wo le ka seetaanoo buŋ. Baawo i ko seetaanoo, kabiriŋ Annabilaahi Ibrahim ka a diŋo kanatee la, kabiriŋ Ala ye a yaamari, seetaanoo le ka a yaamari ka a fo a ye ko kana a kanatee. So a ye beroo taa ka seetaanoo buŋ wo le ɲaama, pour a kana Ismaila kanatee. So m bi naa wo seetaani buŋo la, wo be ke n na salluŋo le ti. Niŋ ŋa seetaanoo buŋ salluŋo, saloo saamoo m be seetaanoo buŋ na koteke somandaa. A saamoo koteke wo le arjuma luŋo ti, niŋ ŋa n na bere labaŋo fayi doroŋ, ŋa seyi Makka, ŋa taa n na tawaafoo ke, silaŋ hijoo banta le.
Yoo, all right. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Woto Baboucarr, m be a fo la i ye ko i nuŋ baara, a baraka baake.
A baraka baake, Balde.
Thank you, thank you very much, Baboucarr. Imam.
Exclusive report.
Waaw, so mu ngi mel nii rek, dégg nañ Baboucarr. Fu mu nekk nii, ñu ne ñu ngi Mina. Ñu ngi xaar si tent si pour dem taxaw Arafa.
Alhamdulillah.
Waaw.
Waaw, xanaa ndokkeel leen rek, ndokkeel leen bu baax a baax. Liñ déggagum dal na suñ xel te neex nañu bu baax a baax. Te ni ma séenee Mina ni mel, definitely, mel na ni daal, daluwaay bi baax na. Te ujjaaj yi seen xel dal na. Yàlla na mottali ko noonu.
Amiin.
Ñoom ñëpp ñu matal seen aj Makka. Bu kenn manqué, bu kenn manquile. Ñoom ñëpp seen Yàlla nangu seen julli yeeg ñaan yeeg tawaaf yi, ñoom ñëpp ñu ñib seeg jàmm ci seeni njaboot, ñu gën a leen ak jàmm. Ñi demagut it, Yàlla na leen Yàlla
Amiin. Loolu am na solo. Imam, man nag dem Maka bi moom du problème de, waaye 8 kilomètres bi moom boobu sori na de. That one is too far.
Waaw, moom de xam nga du lu mënta ñàkk. Du lu mën a ñàkk. Saudi jéem nañ luñ mun pour nuñ mën a noppalee nit ñi. Waaye xam nga, kii boobu naka area, naka lañ ko tuddee, area bi nga xam ne fa la nit ña nekkatee. Soo xoolee yaatuwaay bi ak ñaata nit ñoo fa dajee, ak tent yeeg oto yeeg, du lu yomba. Loolu moo tax soo bés yi jotee, moto yi dafa am fu ñu leen di emale. Boos yi dana am fu ñuy jaar ba mën a dugg ba agsi ci tent yi wàccee nit ñi. Su ko defee dañu disappear, dootoo leen gisati. Benn oto du taxaw ci mbedd yi. Lu ko mooy nit ñi duñ mun a dox. Waaw, su ko defee boos yi dem am fuñ demi toogaat bañ soxlahaat leen. Su ko defee nag la ko dalee ca tent yooyu nag dem ba fa ñuy sànnee jamra, loolu forcé ñu dox ko, because benn moto soo fa doon tey moto moo leen di yóbbu, kon kenn du àgg. Benn moto du dox, maanaam da nga gis ne benn moto du move. Xam nga li ma la wax?
Dafa nekk traffic jam.
Yes, benn moto du move. For example, li nga waroon a dox, su fekkoon da nga koy dox ci 1 hour tey yow, si moto bi dana la yóbbu 2 hours. Benn moto du dem. Te jamono bi dafa tàng. Moto yi seen machine yi dafay tàng, da ngay gis sax dañuy ubbi seen machine bi ci gannaaw pour ngelaw li di mun di ñëw. So du lu yomba. Moo tax képp kuy nar a aji moom, il faut nga xam ne ci coono dëgg laay dem, rawatina bés bii nga xam ne mooy bésab ëllëg bi. Ba tey coono amagut. Coono yëpp ëllëg la ci aj Màkka. Fi ne nii ñu ngi indu Mina. Bët set, comme ni mu ko waxee, suba teel oto yi dinañ ñëwaat. Ñu ebaat leen ñu dem nag Arafa. Suñ àggee Arafa ba wàccati, tenti Mina yi moo gën tenti Arafa yi, because Mina moom permanent la, dafa sax. Waaye Arafa moom benn bés rek lañ fa dee def. Waaye loo ci mën di dégg moom it defar nañ ko tent yu baax. Defar nañ air conditioner. Waaye comme lal yeeg yooyu moom yi Minan yi ñoo gën, mbedda yi itam Minan moo gën a, wonog yi Mina moo gën, because fële pour benn fan rek la. Su ko defee benn fan boobu nga indu fa ci coono boobu, jant bi buy so, oto yi ñëwaat nañ, ñu duggaat ci oto yi, oto yëpp taxaw di xaar pour ñu joxe ndigal pour ñu départ. Te loolu ñu ngi koy def rek fekk jant bi soxut, timis jotut. Ñu door a digal ne na oto yi départ. Te timis kenn du ko julli, ñëppay nekk ci oto yi, ñii toog di xaar, because oto itam niñ ko defee mooy duñ jox nit ñi ñëpp liñ soxla ci oto. Yow su fekkee ne ñaari oto nga soxla, benn lañ lay jox. Réew yëpp nag, Su ko defee oto boobu su demee nag mooy wëññeeku jël siyaat ñi ci des. Ngir suñ joxee ñëpp oto yi ñu soxla, benn oto du move. Waaw, dañ ko def noonu pour oto yi mun a move dem. Su ko defee ñi ci des toog xaar, buñ demee jël si ñi ci des. Ñii fan la ñuy yóbbu ñi? Ñu ngi leen di yóbbu beneen place bu ñuy tuddee Musdalifa.
Musdalifa.
Musdalifa moom dara newu fa. Amul tent, am na ay wonok waaye amul tent, amul, naka lañ ko tuddee, ay matelas yooyu. Moom daal àll la bu kii tasaaroo nii rek, bu xambalang, ay doj, doj yu ndaw nga ñëw, soo amee sa basang bu nga ñëw lal, kàbba ñu julli fa, for fa suñuy xeer, tëdd tuuti noppalu. Su ko defee ba njël di jotati, ñu départ na foofu nag mooy dox bi nag, dox yi dëgg-dëggal. Because oto jëlee na la Mina, léegi sax jëlee na la Arafa, indi la Musdalifa. Waaye léegi nag pour jógee Musdalifa nag, delluwaat ca sa dalukaay ba ca Mina, jógee fa dem sànni ji jamra, boobu moom, boobu beneen bés la moom. Bés boobu moom foo ko foog ci métti rek, waaw, passé na ko.
Allahu akbar.
Su ko defee nag, ni ñuy def mooy dañuy organise pilgrims yi, ujaaj yi, boole leen ak ay guides yoo xam ne ñoo leen di sàmm comme ni ñuy sàmmee gétti nag. Nga jéggal ma ci kàddu gi, waaw, di leen bàyyi xel pour bu kenn réer.
bàyyi leen xel
Nit ñi nga xam ne ñoo néew doole.
Ku dem, waaw.
Ñu boole leen ak ay kile yoo xam ne ay guides yoo xam ne loolu nit ñi néew doole rek ñooy seen liggéey. Ñoom ñoo leen di dajale, di ànd ak ñoom. Su ko defee ñu ànd ak moom seen dox yu yéex yooyu. Waaw, léegoo-léeg nga nit dox ba mu yàgg dootul mën a tee dox, mu toog. Waaw, tànk yi nagab na, dootul mën a tee dox. Yow yaay sonna seet fan la ñuy mën a amee oto, fan la ñuy mën a amee ambulance yu metti yooyu. Su ko defee suñ demee na ba àgg ca Mina, ñu organise sati leen pour ñu dem nag sànni ji jamra. Foofu nag mooy fi gën a tee metti. Ndax léegoo léeg fi ngay dal ak jamra ay kilomètres lay doon. Te da ngay dajeeg nit ñi, nii a ngi nit ñi, ñëppay dem. Waaye bu njëkk ñii dañuy dem, ñii di ñëw. Waaye soo fàttalikoo 2015 la woon, defe naa de, 15. Tampit bu metti boobu te nit ñu bari dee.
Waaw, waaw.
Ca la Saudi ceeñaat seen système. Léegi kenn du dajee kenn. Demeekaay yoon bi dem pour dem rek la. Yoon bi ñëw pour ñëw rek la. Loolu itam dafa guddal yoon wi. Tey da ngay dem sànni jamra, mënoon a wuññeekoo ci yoon wi nga ñëwee, da ngay am fooy jaaraat fu sori.
Nga wiire.
Fu wiire haat pour bu kenn dajee kenn. Yooyu yëpp dafa guddal yoon wi. Soo sànnee jamra ba pare itam ne man dama bugg a dem tawaafi. Te xam nga bés boobu la ñuy def tawaaful ifaada, mooy tawaaf bu gën a mag ci tawaaf ci bési julli gi. Nga bugg a doxati jamra ba Makka, boobu is another thing. Man nag at bu jot man noonu laa ko dee defee. Dama dee dox dem sànni jamra, dox dem tawaafi. Yéen i danaa dem pour tawaafi sax, fekka noddaguñ fajar. Waaw, dinaa dem ak si ñi, parce que aj fi ne dara nekkatul time am, lépp a change, lépp a jaxasoo léegi. Ngir suñ ko defee wut noonu, nit ñi duñ xaj ci waxtu wu ne, nit ñi duñ fa xaj.
Waaw, génération.
Moo tax waaw ñu di ko split noonu. Soo nekkatul lu yomba, waaye ku Yàlla ñaan Yàlla rek mu dimbale leen, koo ci xam ne dafa lot itam wala am feebarantu yooyu, feebar yi koy dal ak yooyu yëpp, ñu ñaanal la Yàlla rek, incha Allah yëpp Yàlla
matal. Waaw, imam, Arafa boobu, lan mooy njëriñi taxaw Arafa? Arafa dañ dee ne taxaw nañ Arafa. Man bu ma dama dee xalaat ndax nit ñi yëpp dañoo dem taxaw.
taxaw, Taxaw waxi wolof la.
Waaw.
Taxaw toujours soo yónni sa doom te buggoo mu yàgg fa, loo koy wax? Bul fa taxaw. Bul fa taxaw nga koy wax. Taxaw wolof daf ko wax ci bépp place boo xam ne duration ba nga fay am yàggut. Moo tax ñu ne taxawaayu Arafa, because yàggut. Waaye miinul ne da ngay dem di taxaw. Tent la comme Mina.
Waaw.
Nga ñu air conditionné ko. Nga ñëw lal tëdd, soo buggee nelaw nelaw, soo buggee jaamu Yàlla jaamu Yàlla. Waaye nag danañ recommend ne soo toogee ba xëy na tàkkusaan yi suuf yooyu, nga ut baxi nit ñi am foo taxaw, wéet, jàkkaarloog sa borom, jublu fi nga xam ne mooy Màkka, fi Kaaba gi ne, nga wéet, wax ak sa borom, li nga koy ñaan, li ngay toroxlu, li ngay tuub.
Yëpp nga taxaw def ko.
Ndeysaan.
Loolu ci mbir mi la, waaye miinu ne taxaw Arafa, miinu ne da ngay dem rek taxaw, loolu kenn mënu ko.
Foofu de xam naa ne soo fa taxawee war nga wax sa borom yoo soxla de.
Waaw, waaye nit ñi, comme ni nga ko xamee rek, Mr Weltare, nit ñi léegi li Yàlla xam doy na. Moom daal yal nañu Yàlla boole jéggal, ndax ku dem ba foofa war ngaa nekk keneen nit.
Waaw.
Waaye ak loolu yëpp am na ñoo xam ne suñ fa neexee ñu ngi waxtaan leneen, ñu ngi def yeneen, di kaf, di ree, di def yeneen yoo xam ne nit ñi dañuy.
Waaw.
Li Yàlla xam doy na.
Loolu dëgg la. Ba léegi rek, Mr. Ade, is very important conversation. Unfortunately, Mr. Ade, I wish you can relate what we are talking about.
I think I can pick up some of it.
Yes, exactly. Ba léegi rek, Imam, Kaaba bi da ngaa gis ñu ko round, di round, di round.
Yaa ngee dem ci haj. Xam nga fi ne yaa ngi maa yóbbu ci aj.
Waaw, ñu dem haj.
Suñu waxtaan Tabaski kile la.
Waaw, ñu dem haj rek tuuti, after ñu dellusiwaat.
No problème. Waaw, xam nga Kaaba gi, xam nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo, Yàlla moo ko digal ne defeel nangam, fu mu àgg mu ne ko defeel nangam. Ba mu defee ba mu jeex, mu wax ne xudu anni manasikakum. Képp kuy ajati na ko defee ni ma ko defee. Te nam ko defee woon mooy li ñuy tuddee tawaaf, mooy nga sàkkul wur Kaaba gi seven times. Dafay am starting point, ñu di ko tuddee, moom moo tudda Hajarul Aswad, mooy starting point bi. Soo ñëwee léegi, gars yi ñu ngi fa def sign, lu mel ni lu green, lampa bu green, da nga koy gis ni moo jàkkaarloo, moo opposite ak Hajarul Aswad. Soo fa tolloo ci Hajarul Aswad, nit ñi dañuy bare lool, waaye suñ barewut, da ngay dem ba ci xajar bi nga fóon ko. Su fekkee manuloo loolu, nga laal ci sa loxo nga fóon. Su fekkee nit ñi dañoo bare ba mënoo ko jot, da ngay junj rek, soo tolloo moom rek nga def nii. Bismillahi, allahu akbar.
Ndeysaan.
Su ko defee, soo tàmbalee foofu, sooy tawaaf toujours kaaba gi ci sa càmmooñ la lay féetee, because xoli doomu aadama ci càmmoñam la féetee, noonu nga koy wëree. Saa yoo ñëwee ba agsi ci fi nga tàmbalee woon, am nga one, nga ñëwaat ba agsi two, ba muy seven. Sooy def loolu nag, amul spécifique kàddu goo xam ne da nga koy wax wala spécifique duwaa, ñaan boo xam ne da nga koy wax. Non, wër bi rek mooy liggéey bi, mooy farata bi. Waaye sooy wër nag, di jàng Alquran, di salaatu ala nabi, di ñaan, di def laa ilaaha illallah, is good. Ngir loolu l'islam daf ko fa fekk. Balaaw lislaam a ñëw, dafa fekk yéefar yi it dañ daan ñëw di wër kaaba gi comme ni ko ñii di wëree. Waaye lislaam bi mu ñëwee dàqul loolu, waaye daf ko defaraat. Ñoom suñ daan wër yarami neen, di wëliis, di tàccu, noonu lañ ko daan defee. Lislaam ñëw ne déedéet, doo def yarami neen, da ngay xarmal ba pare, doo wëliis, doo tàccu, da ngay jàng Alquran wala ngay zikrullahi, loo mën a def rek ci yooyu, toroxlu ci sa borom. Soo loolu mooy différence bi.
Dëgg la.
Soo loolu moo indi wër kaaba.
Wër kaaba gi. Am na solo lool.
Soo fa paree nga dem daw li ñoo tuddee Safa ak Marwa. Safa ak Marwa ñaari doj lañ. Doj bu ñuy tuddee Safa ak doj bu ñuy tuddee Marwa. Moom itam li ko waral, dañ ko doon. Xam nga bi nga xamee ne maam Ibrahima alayhi salaam yóbbu na soxnaam Haajara foofa ca Makka, bàyyi ko fa ak liiram bu tooy, bàyyi leen fa dem foo xam ne kenn dëkku fi. Maanaam Yàlla dafa am yu muy jàngale yu doy waar. Maam Ibrahim dafa yore ñaari soxna. Aawo bi yéex a am doom. Aawo bi may ko ñaareelam bi. Mu nekkoon jaamam. Mu may ko ko. Koo njëkk koo am doom. Kii itam afta mu am doom. Doom yi bugg a am ay problème, jubóowuñ. Te loolu dafa sensitive. Yàlla digal maam Ibrahima ne ko jëlal sa jabar bi nga yóbbu ko barab sàngam, maanaam teqale leen. Ay wujj lañ, doom yi wujj lañ. Mu yóbbu ko foo xam ne kenn newu fa. Mooy fi Màkka nekk nii tey. Booba Yàlla li ñuy wax bu jinne buggee daxaar ku yéeg daanu, am na lum nar a def rek.
Waaw.
Mu ebal fa maam Ibrahima, maam Ibrahima fekkut fi dara, fekkut fi ndox, fekkut fi ñam. Mu ñëw mbuus mi mu dese ci ndox, moom la leen baxee rek. Soxna si woo ko ne ko waaw Ibrahima, yaa ngi dem di koo ñu baxee? Mu ne ko Yàlla. Mu ne waaw. Bañ naanee, bam naanee ndox mi ba mu jeex, amatuñ luñ naan, mu nekk nag di wër. Su éegee ci doju Safa, seet ndax dana gis life, Lu mu foog ne life la nit wala lum ndox wala yooyu, doxaat dem fële éeg. Loolu moo indi ba mu koy defee juróom-ñaari yoon nag. Loolu itam dañ ko doon na.
Moo create loolu.
Loolu moo ko create.
Ba léegi ñu ne pour ñu concentrate tam si Tobaski bi.
Ahankay.
Imam, ba léegi rek, Tobaski bi su ñëwee, da ngaa gis ku nekk di daw, ñi di sona, ñeneen ñi ñu ngi leen a poñe fële. Tobaski, nit mun naa dem leb xar mu Tobaski ko, loolu jaadu na?
Waaw, xam nga wax naa la bi may tàmbali, wax naa la ne Tabaski te mooy xar moomu, nee naa la sunna la, is recommended. Suñ ne nangam sunna la, mooy duhut an obligation, du lu la war. Suñ ne war ci l'islam ak sunna, war mooy loo xam ne forcé nga def ko, soo ko deful rek am nga bàkkaar. Suñ ne sunna la, dafa am condition, mooy soo ko manee, soo ko mënul doo ko def. Léegi nag Tabaski dafa toxu palaasam, nekkatul sunna ci ñun Gambie fii. Wala boobu man ñun laa xam daal, nekk comme ni ma gis nit ñi defee, nekkatul sunna, dañ ko def mu nekk obligation. Loolu nag moo indi coow li yëpp, moo indi jafe-jafe bi, te ki Yàlla tegut ko kenn. Mboolem lu jafe ci diine rek, Yàlla tegut ko kenn. Li diine wax mooy su bés bi jotee, am nga ko, yow borom kër gi, nga defal ko sa bopp ak mboolem ñoo njaboote. Sa menn xar mi nga am, wala benn bëy bi nga am, wala benn nag nga am, wala benn gëléem nga am, yow nga rey ko ak mboolem sa njaboot. Bon, su fekkee amuloo, kon wàcc na la. Maanaam ku amut wàcc na la. Waaye nit ñi léegi ku amut, mën nga fen pour am ko, mën nga sàcc, mën nga tappale, mën nga leb pour nga mën koo am. Loolu du diine. Yow yaa ngi nii, sa salary nga am, sa salary bi doyut la, ci ngay fay luyaas. Yow wóor na la ne soo lebee pour jënd Tabaski, sa fayam luyaas mi dina sooxe, di nga default. Wala yaa ngi feebar war a faju, li nga waroon a fajoo nga dem jëndee ko Tabaski, wala sa njaboot nga, loolu diine santut ko kenn. Képp ku ko def yaa ko teg sa bopp, lu la ci dalit yaa ko teg sa bopp, te loolu du jaamu Yàlla. Pour utam yàpp rek la, bés la daal pour mbég, ñëpp a war a bég, suñ ko defut àddina tukki, loolu du diine. Li doon diine mooy ki am na rey, soo reyee lii nga jël lekk, nga enjoy yaag sa njaboot ci bés bi, li ci des nga am ñoo may, am ñoo sarax. Su boobaa ñëpp danañ am. Su fekkoon ni ko lislaam defee la, ñëpp danañ am. Kenn ku ci ne sa xar mi soo ko reyee, li nga ci mun a lekk yow yaag sa njaboot, ngeen lekk ko bés boobu. Ngeen su fekkee 1 kilo ngeen daan togg sax, toggal 2 kilo. Ngeen lekk ba yëg ne noos ngeen. Li ci des nag, nga seet ñi nga xam ne say dëkkandoor la ñoo te amuñ Tabaski, ñii nga sarax leen, ñii nga may leen. Su boobaa ñëpp danañ am. Waaye buñ demee nag ba nga xam ne yow xar mi yow rek yaa koy lekk, man ngaa toog fi weer di lekk ci xar mi, def ko ci sa firij, di dog di lekk, doo may kenn, doo sarax kenn. Bon, ñenn ñi nga xam ne amuñ, kon ñoom bés boobu duñ enjoy. Te ñoom it ñu ngi am seen doom Ñu ngi am seen doom ak seen njaboot goo xam ne ñoom itam ndeysaan dafa metti, ñu gis seen morom ñi, seen baay, seen kër am na xar te yow amoo xar, dinañ ñu ngi lekk yàpp, ñoom lekkuñ.
War nañoo enjoy.
Metti metti boobu la way jur bi du mun a xaar, moom la du mun a muñ. Mooy tax muy dugg ci ay gijaawaali, di dem di lebi wala mu def lu ne rek pour make sure ne këram moom itam am na.
Mu ngi mel ni comme society bi.
Nga gis ne tam léegoo-lee sax mu tas sëy. Yes, léegoo-lee mu tas sëy. Waxuma la sax sa jabar nga ñàkk am xar, waaye even façon yi xar mi ngay am sax mën naa yàq sëy. Xar mu tuuti mi, xar mu nangam, léegoo-lee nga gis koo xam ne dina ci am problème ak jabaram.
Yow béy nga jënda.
Waaw. Te gis nga, te béy dafa wér. Béy dafa wér, waaye kenn du ko xar. Xar dafa wér, béy wér na, nag wér na, waaye kenn ñemeetut a laal béy. Te béy moo gënoon a yomb, moo gënoon a ci fi ne, te kenn ñemeetu koo laal. Dégg nga, xar itam ban façon yi xar ngay jënd? Léegoo-léeg nga gis kuy dem di jëndee xaram 100,000 dalasis. Xaram
Am na bu ma gis fan yi 120.
120,000, 120,000, ñaata xar nga ci mun a Ñaata xar nga mun a am ci 120?
Imam, mbaa loolu jàmm la?
Waaw, because xam nga business is business. Jaaykati xar yi biñ gisee ne nit ñi mbir mi fi ne nekkatul sunna, obligation la, Te forcé ñu def ko. Ñoom itam ñu def ko business, jël sa xar di jënd ay dund. Ñoom dañuy sonn ci seen xar yi de, di jënd dund yu cher, dëkkal ko ci étage. Am na ñoo xam ne ci seen dañ koy dëkkal ci kër, di bale, di fomp, di raxas xar mi. Dañ ciy fere lu bare balaa ñu koo jaay. Loolu moo tax ñu di ko jaayee loolu, te nit ñi jaral na leen ko, ñu def ko business is business. Loolu il faut ñu bàyyi ko ci suñ xel yi. Kon daal li sonnal nit ñi ñoo ko teg seen bopp. Waaye diine tegut leen ko. Suñ demoon nag ba nga leb dem jënd xar, wér na, no problème. Waaye teg nga sa bopp loo xam ne diine tegul la ko.
Dafa diis.
Waaw.
Waaw, dëgg la, am na solo lool. Mu ngi mel ni tam society play na a very important role pour nit mun a dimbale ñeneen pour ñu mun a enjoy seen Tobaski.
Of course.
Waaw, tey bu nekkee imaam rendi na, war na moo génneel balde ak njobootam.
Diine noonu la ko tëralee. Xam nga diine dafa bàyyi xel ku nekk. Gis nga ki am ak ki ñàkk ñoo em ca Yàlla. Kenn ku ci ne dafa am lu tax Yàlla def la nim la def. Ki am, Yàlla daf la ko jox pour nattu la. Ki ñàkk, Yàlla daf la ko jox pour nattu la. Ki am, lu mu ko nattoo mooy ne li ma la jox nii moomuloo ko, dama la ko dénk. Te dafa am ñu ci am, jox leen ci. Benn bi obligation la, benn bi is recommended. Obligation bi mooy da nga war a génne asaka. Alal ji ma la jox, forcé da nga forcé génne ci nangam nga jox ko catégorie sàngam, catégorie sàngam. Beneen bi mooy li nga am comme que ëpp na sa basic needs yi, da nga ci war a dimbale ñi nga xam ne yaa leen tane.
Dëgg la.
Mu def ko sadaka wala nga def ko hiba. Pour loolu dafay xëcc xol yi, tàppale leen, nit ñi dañuy nekk benn. Te bu boobaa ki ñàkk du la añaane. Su fekkee da nga nekk nit ku am, dëkk ak nit ñoo xam ne ñi la wër ñëpp ñu ñàkk lañ, ngay enjoy sa am-am, sa oto bi doo leen ci dugal, sa courant bi doo leen ci may, sa ndox mi doo leen ci may. For exemple, soo amee sa yàpp doo leen ci may. Léegoo-léeg nga gis benn kër gi ay luyaasa fi dëkk, ñii dañoo am, ñii ñàkk. Bés bu nekk yow ngay togg yàppi xar na ñii ñoom duñ mën a lekk.
Te xet baa ngee dem ba seen néeg.
Su ko defee seen xel dina la jàpp benn. Tout danañ la añaane. Waaw, dañ lay añaane because da nga bon. Waroo leen a def loo.
Loolu bon la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne sooy togg sa ñeex, sooy togg loo xam ne xeeñ gi dafa nit ñi dañ koy jot, mu ne na nga bëri li ngay togg ndax nga may ci ñi nga xam ne dañuy xam ne yaa ngi togg.
Dëgg la, imaam. At bu passé suñ Bakary Sané moom bu mu doon rendi xaram bi, jàng na Ayatul Kursi, jàng na Falaki, Naas, Bagara balaa moo rendi xar bi. Loo war a jàng?
Loolu du sunna. Sunna daal mooy bismillahi, allahu akbar, jeex na.
Noonu la gàttee.
Jos bismillahi.
Allahu akbar.
Bismillahi, allahu akbar.
Nga rendi.
Rek.
Léegi soo jëndee xar, nga jënd xar, kan moo la ko dang, yow yaa ko war a rendi ndax nit moo la ko war a?
Not necessarily. Su fekkee mën ngaa rendi, nga rendi, waaye soo mënta rendi it nga wax ku la mun a rendil rek on your behalf. Yaa koy jox ndigal mu rendi on your behalf, mu jeex tak. Yëpp bismillahi, allahu akbar.
Dama dem uti xar, borom mu ne ma ne xar buñ tàppa boobu baax na Tabaski?
Déedéet. Xam nga xari Tabaski dafa am condition, dafa am charte. Du xar mu la neex rek. Xar mi na doon xar moo xam ne bindam dara wàññeekoo ci, ni ko Yàlla bindee dara wàññeekoo ci. Mooy dafa am ay nopp, am ay bët, am ay béjjén, am geen. Yooyu yëpp na bu ci dara wàññeeku, na mat. Kon yooyu benn bu ci manqué, boobu matatut xar. Su fekkee góor la, ngóoraam na fa nekk. Kon suñ ko tàppee, ngóoraam yàqu na.
Yàqu na.
Kon kooku matatul xaram Tabaski. Su fekkee tam dafa làpp ba nga xam ne amul dara gerees yu làpp yooyu noonu, l'islam buggut bi tam, because sooy def jaamu Yàlla, da ngay seet li gën a baax. Loolu nga war a jaamoo Yàlla. Su fekkee tam dafa feebar, l'islam buggut. So il faut daal xar mi na nekk ni ko Yàlla bindee, bu ci dara wàññeeku, te itam bu ko gaar-gaar dal, mooy feebar boo xam ne dafa feeñ ci moom, loolu duñ ko mën a Tabaski. Xar yooyu wéruñ. Waaw.
Loolu am na solo lool. I think we've come to the end of the program, Mr. Ade.
And yes, I think it's been great to have Imam here, because as you heard, he's explained a lot of things, cleared up a lot of misconceptions. And as you say, sometimes people get pressured into things, including a friend of mine who contacted me and said, you know, if he doesn't have the money to buy a ram, his family will look down on him. And I said, but no, don't let them put pressure on you.
Wallahi. Wallahi, it's not
Sometimes it's society. And Yeah, if you want to be at ease, you need to forget about societal concept.
It's not easy. Wallahi.
Yes. Imam, dañ bëggoon ñu tàggatoo. Lan nga am pour tàggatoo?
Waaw, xanaa rek ndokkeel kër gi, li ko dalee ci kaw Mr Mohamed Dia ak familem ak mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéey ci kër gi ci li ñuy dëgmal si di Tabaski bi. Di ñaan Yàlla mboolem ñi fi liggéey yëpp, yal na leen Yàlla yombalal xaram Tabaski.
Amin.
Ak mbégte.
Amin.
Di ndokkeel it suñu wayjur, ñun ñëpp, yilif ñu, di professeur docteur Omar Dia. Fa tabarakallah, ak njabootam. Di ndokkeel imaamul akbar, Imam Thierno Aliou Maska, di ndokkeel it head of state bi di Adama Barrow, His Excellency, ak mboolem governmentam. Ak di ndokkeel sax ñi nga xam ne du jullit te dëkk réew mi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci xéewal gi nga xam ne moom la ñuy dëgmal si. Di ñaan Yàlla mu yombalal ñu ñun ñëpp lu ñu tabaskee, may ñu wér gu ñu tabaskee, te nangul ñu lépp luñ ci jaamu Yàlla, te musal ñu ci ñu moy ko ci biir fan yi nga xam ne daf ko buggal boppam. Loolu lañ leen bëgg a tàggoo, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf, thank you very much, Imam. Mr. Ade, I think we have to draw the curtain here.
I think we do.
Yes, until we come here again tomorrow, this is all we have for you. Have a wonderful day.